Fii Sénégal gi rek ngay gis bokkaale bu gën a rëy ci àdduna, ci histoire humanité laa wax de, waxuma waxu Firawna.
Salaam. Mais kii li mu wax.
Naby Vision.
C'est que nopp yu baax moo koy dégg de, mais nopp yoo xam ne dafa fatt doo ko dégg, ay bët yu muuru du gis. Nooy gisee kii li mu wax leer na. Fii gis nañ fi nit toog télé, ñëpp di ko seetaan, mu ne sama yaay moo gën yaayu kii, tudd yonante bi, wax sama papa ba tudd yonante bi ne moo gën papay kii ni. Fu mu mujje dara. Ah, fii nit toog na fi ne man maa yonante bi, fu mu mujjee? Fii nit toog na fi ne sama sëriñ mooy Yàlla, fu mu mujjee? Ay naafeq ngeen, da ngeen bëgg ay affaire dof doflu te dofoo leen. Ñun ñëpp bokk ci ay tarixa, ñun ñëpp bokk ci ay tarixa. Kii li mu wax lan moo ci ne? Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan waxtaan ak saxaaba yi di si ay waxtaan yi ñuy jàppante di jàppante ci kii yonent bi naan lii la, ñu naan non du loolu, lii la, lii ak loolu, ba mujj Yàlla day wàccee aaya ne yonent bi ah tey kat juum nga, ñii saxaaba yi li ñu wax noonu la. Mais déedéet, yéen da ngeen bëgg a jàpp ne maanaam sëriñ si ñëpp parfait quoi, te da ngeen ñu juum.
Naby Vision.
La moo tax jàngoo leen, amoo leen xam-xam. Gis nga boo jàngee dem ja gën a xam-xam du loo xam ne dañ koy def nii ci kii ak non xam-xam dañuy gëstu la, dañuy dem gëstu ji la. Mais yéen toogoo leen ak kenn, yéen doo leen toog ak sax kilifa yu mag ñi, waxuma kilifa diine yi feeñ ci télé yi de, non yenn kilifa yi am na ñoo xam ne xoolal kenn du leen gis ci télé. Da ngay jéem a xool ñooñu di toog ak ñoom ñu lay waxtaanal ci diine, bu boobaa di nga xam. Gis nga alxuraanu karim rek la Yàlla ne kenn mënu ko modifier, kenn mënu ko yokk. Mais leneen lu fi nit bind wala mu wax ko dañ koy yokk, dañ koy dindi. Am na nit mu la neexee nga ne d'accord ma si li, mais kan moo la siy wax dara? Comprendre yéen a ngi nii, yéen booy, yéen tarixa yi da ngeen koy xëccoo. Tarixa yi rek, kii danaa sama tarixa bi moo gën a moo fi mën, moo fi def ni di ko vantew. Kii naan sama tarixa bi moo fi mën, sama sëriñ moo fi ëpp doole, sama sëriñ moom moo fi def loo xam ne kenn defu ko fi.
Naby Vision.
Ay da ngeen xëccante loolu, yéen jubóowoo leen seen biir. Tarixa yi sax si biir am na ñoo xam ne jubóowuñ seen biir. Kii li mu wax dëgg la, da ngeen koy bañ a dégg rek, mais li mu wax xam-xam la, Yàlla moo ko wax, dëgg la. Nga ñuy kii xool bu la ñu sonal, may leen ni suñ jàmm.
Ku baax na nga def. Man de daawuma tontu sax commentaire boo xam ne daa am saaga, waaye bii faw mu tontu ko. Yow dama lay xamal nag précisément man murid la, maa la gën a gëm Sëñ Tuubaa, mais li nga ma tontoo moo xorom. Dangaa jël saaga ndey bu bon teg ci kaw, jël Sëñ Tuubaa dugal ci digg bi, finir ko ak beneen saaga ndey. Lii du produit Sëñ Tuubaa de, lii Sëñ Tuubaa defaru ko. Xaw ma ko la yar waaye du Sëñ Tuubaa. Gis nga li ngeen affiché ci réseau yi di xataraayu ci kaw nit ñi te gëmoo leen ko. Yow lii nga gëm, lii nga gëm, boo paree nag coppitiwaat ko ndànk nga dem delloo ko sa yaay. Mais gëmoo Sëñ Tuubaa, yow lii nga bind fii moom nga gëm. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Nit bu leen waxee dëgg ngeen koy saaga. Tontu leen ci xam-xam wala ngeen noppi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki TikTok, maa leen nuyu wax di ziar, di nuyu sama abi ak mboolem sénégalais yi fu ñu mën di nekk si biir réew mi ak si bitim réew.
Naby Vision.
Kii de Baara Ndiaye lañ koy wax, fas yéene nekk taalibe Serigne Touba, tey ñaan suñu borom nangul ma ko, Serigne Touba it nangul ma ko. Ma dikk rek si Cheikh Modou Bousso Dieng mii ak Omar Diagne mii. Omar Diagne, Modou Bousso Dieng mii, waxal ak Omar Diagne mii te ngeen génne si Ahmadou mii. Sëñ Modou Bousso Dieng, boo yemoon fa nga war a yem, dox sa la nga war a dox, pale bee kii section de recherche bee wala xawma cybercriminalité, doo fa dem, du kenn du la fa woo nga di fa wuy ji. Déggoo fa sa benn mag, déggoo fa sa benn xalifa Sëñ Tuubaa, déggoo fa sa benn rakku xalifa Sëñ Tuubaa. Ñoom ñépp ñu ngi si leen Sëñ Tuubaa bàyyi woon: liggéey, jaamu Yàlla, toppatoo taalibe yi ak toppatoo sa diine. Lii la leen sant.
Dangaa politique ànd na nguur gii di dóor ko xàcc ko dóor, ñu pare amoo si poste. Yaa ngi dégg nga bëgg a langaa méetu si leetar bii, jël waxi daawaat jig ak daawaat ji nga xam ne wax nañ ko, bañ ko waxee lan si coow lan si coow ba mu dal, nga dikk bokk fay soliwaat.
Naby Vision.
Loola waxoon nañ ca bu yàgg, waxoon nga ca bu yàgg la nga ca wax, ba nga ko ca waxee booba dara fekku la ca. Waaye fii leetaru màggal bii ngeen doon ngëwti ngëwti ba plainte bi dugg ci, bu ñu fi indil ay waxi daaw jéeg ak daawaat jéeg. Seen nga Sëñ Tuubaa li Sëñ Abdou waxoon dong moo ci nekk. Sëñ Tuubaa di ku ñuy fayoon tool, ku ñuy liggéeyal la, ku ñuy topp ndigalam la. Waaw, nekkul ku ñuy fayoon tool. Li nasaraan bi def Sëriñ Tuubaa, mbindeef mu ko ñimee def doomam fii ci jamono ji amul. Te Sëñ Tuubaa musu leen a wax ay baadoo la ngeen, musu leen a wax wax ju ñaaw. Bi mu ñëwee faf da leen jéggal, jéggal mbooleem ña ko doon ña ko jàppoon na lor ñépp. Ñii dañ koo xamul, waaye bu ñu xamoon duñ ko jéem. Kon nag boolee ab sëtam yam fa Sëriñ Saalihu Mbakke yamoon, yam fa Sëriñ Abdou Lahad yamoon, yam fa Sëriñ Mouhamadou Bara yamoon, yam fa Sëñ Sidi Muxtaar yamoon, yam fi Sëñ Muntaxa Mbakke mii yam, yam fi Seex Bass Abdou Khadre mii yam. Li ñuy wax lépp mu ngi koy dégg, dafa amul solo si moom. Moustapha Guèye xamoon nañ ko fi ak yeneen ñu mel ni moom, lu ne lañ daan wax kii bi yoonu murit ak ñeneen ak ñeneen. Ba tey jii mu ngi am faneen ak faneen di wax lu gën a ñaaw sax li Cheikh Omar Diagne wax. Dégg nga li Sëñ Abdou Lahad waxoon moo ci nekk. Sëriñ Tuubaa du ku ñuy fayoon tool, du ku ñuy xeexal, ku ñuy liggéeyal la. Dégg nga koo xam ne si nag bi mu jógee si am natt, bi mu dikkee daa jéggal ñëpp, kooku du ku ñuy xeexal, ku ñuy lépp li Sëñ Abdou ni maam, lépp lu ngeen dégg nit wax ko na woyof toy si yéen, te xam ni nekkul lu nekk si moom.
Naby Vision.
Mëneesul wax sax maa xisa bi niñ ko nettali ndax solo su mu am. Cheikh Modou Bousso Dieng, demal nga defi jëfinu sëriñ te bàyyi politique bii, ndam doo ko ci jële. Man de musuma gis sëriñ bi si am ndam ba ma xamee ba léegi nag, jamonoy Senghor ba léegi nii may wax yow, ba tey jii may wax yow, am na sëriñ si nekk si politique, mais gisuma ko si musa am ndam. Bërëb bii nga dugg nag dafa wuuteeg bin lay xaar. Sëriñ Tuubaa nee woon na xëccoog ñii ab sëriñ la wax de, nitu Yàlla buy xëccoog poñitum àdduna mii ñii, nee na mu ngi mel ni kël bu dem sa ginnaaw kër ga. Si wax Sëriñ Tuubaa laa wax de, néew ma yow la. Kël bu dem sa ginnaaw kër ga fekk la fa gonee def mu di sa xab. Kon lii du sa wàll. Yow doo mus a dégg mukk ñu ne la ancien sëriñ, wala dégg ñu naan ci ancien xalifa, wala nga dégg ñu naan sëriñ boo ko fii nga nekk nii, boo fi xasee nekk sa bakkan rot képp mooy kii, te sa bakkan sax rot taxul nga génn ci, ndax boobaay say taalibe bi di leen fekk fa nga nekk, ñu di la ziar di la ñaanal. Kon li nga yor xam ko bu baax.
Naby Vision.
Bàyyi leen politique bii. Cheikh Omar Diagne mii ak Cheikh Modou Bousso Dieng mii dañuy politique. Dégg naa la nag nga naan na Jomaay tànn Cheikh Modou Bousso Dieng wala waa Touba. Sawaay yow lañ topput, yow ak Cheikh ak kii mii ak yow Cheikh Modou Bousso Dieng ak kii mii ngi waa ji Omar Diagne mii, barkab Xaadimul Moustapha mënoo leen ñoo yàqal Ousmane Sonko ak Jomaay. Tous ngeen ci mënul, muy waa Touba muy ñeneen. Jomaay li mu def si magal ñun ñëpp gis nañ ko, nguur gi liñ def si magal ñun ñëpp gis nañ ko. Sonko Sëriñ Moustapha Saliou fa mu ko teg ñun xam nañ ko. Jomaay mii la Sëriñ Mountakha wax si moom ñuy dégg nañ ko. Yow Cheikh Modou Bousso Dieng du yaa mën a tourner sa wax jii. Demal nga bëre ji sa bëre, comme que dossier bi jeexagut, lijjanti dossier bu ba mu jeex. Boo demee kaso ma fuun suñ fuu newu ci, ndax nekkoo fa nga war a nekk. Moom mais bu fekkee moo daanu suñ fuu nekku ci, ndax nekku sa la war a nekk.
Naby Vision.
Yéen ñaar ñii ak seen wax yii kenn mën nañu see yàqal lu toll ni tarfatal xay ni ak Sonko wala Jomaay. Sàmm nañ suñu taalibe bi nag moo nu gënal lépp lépp nag laa la wax, suñu taalibe ju ko gënal. Waaye sa wax ji ak sa mbooloo si mënuñoo jaxase, mënoo sa kàddu gi mënoo fexe ba jaxase Jomaay Ak Ousmane Sonko mun da nekk état bu buy bàyyi ñëw nag, nga nekk cay ratatati tatatati ba état ba ñëw du la sa jox dara, nga sëggati wax di wax rek contre di xaar benn état. Xanaa nag wax dëgg Yàlla di nga mos a téye boog benn état boog ñëw nga ne lii kat comme que nekk naa si ba sonn, maa ngi si bëgg a sonn, naa ko bàyyi teg suuf, teg ko suuf, doo ci amee ndam.
Naby Vision.
Li fi sa maam bàyyi lu foofa ngay amee ndam, dem fa